Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daawoote ña daawaate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum, te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi baaxul suivre seen bi di Wilaya TV, ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen, di jël ci nuyoo yeeg ziar yooyu sëñ Muntaxal Bachir, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu dolli ko wér. Waaye du nuyu itam ak ziar mbokk yi nekk ci réew mi ak bitim réew di bàyyi xel seen bi di Wilaya TV. Ñuy am mbégte di dellusiwaat ak yéen fii ci Louga ci ëtt bu sell bi de sëñ Xaadim Mbàkke Mouhamad moom Ibnu sëñ Mbàkke Soxna Lo, ci wàccaay ñetti fan baraxlu di bés bi nga xamante ni si seen leen di fàttaliku suñu yaakaar ja Cheikh Mamadou Moustapha bi mu wàccee liggéey ci Zaahir. Bés bi dellusiwaat di yemook ren àllarba 14 ci weeru février atum 2024. Wilaya TV nag di ci amal liggéey bu am solo, di ci ànd ak mbokku taalibe yi ngir wan leen xew-xew bés bi li ci mel ni njàngu alxuraan bi, xasida yi, zikrullahi ba salaatu ala nabi, wan leen itam exposition yi nga xamante ne si dina ko fi am, lu ci mel ni exposition art et métier, ngir wan leen yëngu-yëngu mbokku taalibe yi. Dina amal itam exposition nataal yi nga xamante ne si dina ko jagleen mbokku taalibe yi nga xamante doon ànd ak ñun ci liggéey bi Yàlla dogal ñu jiitu ji. Dina am itam conférence bu am solo ñu fas yéene di waxtaane comme thème taxawaay l'islam ci élection yi, di ci ànd ak sëñ Mamour Lo. Waaye bu nee ba 20 heures jàpp 23 heures incha allah ci lañ fas yéene dundal bés bi ci njàngum kuréel yi, xasida yi ak rajas, di ci ànd ak sëñ Ousseynou Gueye. Kon mbokk yi, loolu mooy programme Wilaya section bu Louga ci wàccaa ñetti fan baraxlu bi ngeen koy am en direct seen bi di Wilaya TV. Jaa ngeen jëf.
Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ne si mooy imaamu kër gi, di ci toftal sëriñ Aliou Badara Ndiaye mi nga xamante ne si mi ngi jóge ca kër way juróom wa sëñ Alxaaji Ndiaye, sëñ Alxaaji Ndiaye Njaga Ndiaye, ñëw teewal fi njaboot gi. Di nuyoo sëriñ bi sëriñ Mbàkke Mbóoj mi nga xamante ne si moom it jëwriñ la ca kër sëñ Mbàkke Madina, ak mbokki taalibe yi nga xamante ne si yépp ñu ngi bokk teew ci jataay bii, ak taalibe boppam yi nga xamante ne si daara jii di daaray kaamil lu kër gi ñoo ko jiite di ko taxawu.
Ak mbokki taalibe yi fi bokk teew ci bés bi yépp, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dalal jàmm. Sëriñ bi nag nee na mi ngi tàmbale ak sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di yeesal ak santam Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag nee na seen jëf ji nga xamante ne si jëf ngeen ko, ak seen teewaay bi ak liggéey bi nga xamante ne moom ngeen liggéey ci diggante alquranul karim ak xasaayid, lépp ngeen ko doon jàng ci bés bi, bésub Cheikh Moustapha al Karim bi nga xamante ne si ci la suñu borom dogaloon, ci la wàccoonub liggéey ñibbi ca boroomam. Sëriñ bi nee na li ngeen fi liggéey lépp, li ngeen fi ñaan yëpp, yàlla na suñu borom bi jotal ko ci yool bi moom Cheikh Moustapha Mbacke al Karim, te nangu liggéey bi ngeen ko nangu, ful ko ngeen ngi ful ci barkeb Sëriñ Touba. Gannaaw loolu sëriñ bi nee na lii nga xamante ne si moom la ñuy sagoo ci yoon wi, ñun taalibe yi nga xam ñoom la ñuy yaakaar Sëriñ Touba, lépp ñu ngi koy sante Cheikh Moustapha mi nga xamante ne si moo ñu ko defal, muy yaari màggal yii nga xamante ne si mooy màggal gu njëkk gi, ñu gën koo xam ci màggalu Daaru Xuddoos di màggalu Serigne Touba, ak màggal gu mujj gi di 18 safar, nga xam ci la Serigne Touba di sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax sëriñ bi nee na bu Cheikh Moustapha andiwul woon Serigne Touba ci Touba, màggal gu njëkk gi day deesu ko mën a taxaw, te màggal gu njëkk geet moom la ko bàyyee woon, jox ko ci ndigal, muy digal ko taalibe yi, kenn ku ci ne di ko defee fa nga xamante ne si fa nga nekk. Kon nag yell na bisam bi nga xamante ne si ab bisama, ñu bokk maase ànd daje di dundale bis bi, jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak di tudd Yàlla ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak a def ay zikkar, lépp ñu def ko àddiyee Cheikh Moustapha Mbacké al Karim. Sëñ bi nee na ñu ngi bokk di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na suñu borom bi nangul ñu liggéey beeg ñaan yi, jotal ko ci Cheikh Moustapha Mbacké al Karim. Gannaaw loolu sëriñ bi nee na képp koo xamante ne si rek amoon nga yéene teew si ci bés bi, wala am lu la gàllankoor ba teew si woo, ak ñeneen ñëpp fu ñu ko mën a teew di ko fa defee, sëriñ bi nee na mi ngi leen yóbbee ak yóbbante ak cant ak ngërëm ak ñaan Yàlla suñu borom bi nangul leen, nangul mbooleem jullit. Kon nag sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha mi nga xamante ne si moom la ñuy defal bis bi, di ko fàttali ko ci bis bi, di ko ci ñaanal liggéey bi nga xamante ne si liggéeyal na ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ suñu borom bi defal ak pay bu kawe suñu njor, su ko defee ñu sedduñu ci, ñu bokk ci jariñu ak mbooleem jullit. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, di rafetlu seen taxawaay bii. Naaw loolu sëriñ bi nee na li nga xamante ne si mooy ñaan, ni mu koy faral di ko waxe, warul doon loo xamante ne si bala nga koy def rek at mi dellu si, waaye saa bu ci nekk way dawlu yi dañ leen war a takkoo di leen ñaanal waxtu julli wu ñu julli wu nekk wana leen defal ñaan. Rawatina nag bu Yàlla sunu Boroom dogalee bis bi nga xamante ne si ci la ki nga kee ñaanal wàccoonub liggéey, mel na que bis naka tey ji nga xam Cheikh Moustapha ci la wàccoonub liggéey, ñu bokk daje ànd di ko ñaanal. Waaye ab jullit warul def ni maanaam bala muy ñaanal ay way dawlu yi mu daal di am at wala at ma dellu si. Ba tax na sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk, di leen ci soññ way dawlu yi, lii dong lañ leen deseel muy ñaan, ndaxte la nga xamante ne si moom lañ gën a soxla te fa ñu nekk ca barsax, bu ñu leen fa fekkoon nekk na leen lan ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu si waat jamono ba defal fa suñu borom bi aw yiwul assa Loolu doon mooy seen gën li ñu gën a bëgg.